Son Excellence Monsieur le Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa institué chaque premier samedi du mois opération Setal Suñu Réew. Ñun nag tàmm nañ di ko def, moo tax la coutume dañuy ñëw animer ko, coordonner ko activités yi, jàppale maire yi, jàppale population yi pour que loolu mu nekk une réussite. Damay féliciter donc ñi nga xamante ne am nañ ko fii au niveau de la Médina. Jeunes yëpp génn nañu, xale yëpp génn nañu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, pour def ko. Ñu ngi fii tey Gibraltar, parce que Gibraltar dafa nekk koo xamante ne bi tey lu bari war nañ ko fi defar. Chaque fois damay recevoir seen population ñu demandé, moo tax ma ñëw tey ñu def le focus ci Gibraltar. Ci biir loolu nag donc di si wax que population bëgg nañu vraiment quartier bi ñu bàyyiwaat ko xel. Mais ci biir loolu tamit li ma fi gis nekk na lu doy waar: ay égouts yi ñu jël def ci ay xeer, def ci ay pneu, loolu dafay yàqal population yi fi dëkk. Loolu acte yooyu nekkul acte ñu rafetlu, di ko ñaawlu ba fu ñaawlu yem, di ñaan nit ñi ñu dellu si seen xel, xam ne réew mi ñoo ko bokk, ak fu ñu mën a nekk ñoo bokk réew mi, mënuñ ko séddoo. Lu ñu bu ñu àndee nag bokk dara te mënuñ ko séddoo, dañ ko war a bokk téye. Lii moo tax ma ñëw fi tey pour en tout cas jàppale waa Gibraltar pour par rapport ak li nga xamante ne ñu ngi koy dund ci problème en tout cas cadre de vie. Di ñaan en tout cas li nga xamante ne président institué na ko, Sénégalais bu nekk nga def ko sa yëf ba mu nekk ko xamante ne maanaam da ngay setal. Une chose, setal am na solo, mais li ëpp solo mooy bañ a saltel. Donc vraiment di rafetlu journée bi ni ci taxawee, di ñaan en tout cas li ñuy def mu nekk un esprit bu sincère, mu bañ a nekk occasion ay affaire folklore, affaire populisme, mu nekk am ci loo xamante ne affaire citoyen la, ba ku nekk mën cee gis boppam.
Dak Medina.